Dikkati naa clash mënta ñàkk. Tribune yéen a kaay naan man diggante Ousmane Diagne ak président Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. Moom Tribune naan man clash baa ngi nii may seen, ndax nag moom président Diomaye moo ne askan wi ñaabar ñaabari leen teg pression ci kaw justice. Ministre de la justice nag xam le ni indépendance am moom da koy jël ba mat sëkk. Président Diomaye, yéen kaay bi naan man désavoué na Ousmane Diagne ci kanamu ñëpp. Ubbik yoon nag ci attaque yi nga xam ne warees na koo def ci kaw ministre bi. Ancien magistrat ak avocat ñi ngi manœuvrer nag fi mu ne di def seen kéemtalaay kattan ngir remplacer Ousmane Diagne mii. Yéen kaay bi naan man sis bay biiju. L'Observateur naan man politique bi ci boppam moo tàmbalee xët tapit rapide buntu justice su réewum Sénégal. Indépendance su magistrat yi nag fi mu ne moom la ñu yër. Ñu doon nag ay conflit yoo xam ne day bàyyeekoo ci politique yi jëm nag ci justice. Ñu yaakaaroon ci ab rupture, fi mu ne nag fa muy mujjee lees xaar. Loo ci man ci déggit, Alioune Tine ma nga naan leen tension. Le Point Actu jox kàddu Moussa Diakhaté, muy interpellé nag président Diomaye, naan kon ab violation bu leer naññ la ci séparation yu pouvoir yi, ab posture boo xam ne waroon nag engagement yi nga xam ne Sénégal jël na ko ci bitim réew. Justice nag boo xam ne day sëgg ñu naan ko defal mu def, askan wi ci boppam man koo digal la muy def. Justice la boo xam ne taxawaayam daal du dëgër, dana mel ni kuy say amirab te daanaka arbitraire mën na caa am à tout moment. Tribune yéen kaay nga jàppit ne ci diggee gi ñu diggee ne dees na wàññi courant gi, moom Thierno Diop ma ngay démasquer gouvernement gi, naan ay illusion politique ak flou stratégique daal moo ci am, ay faay bari ci. Ministre bu énergie xam la ni dees na wàññi 117 te vision 50 ñu gis te 104 ba 120. Wàññi gi war a bàyyiku nag ci exploitation yu champ gazier yu Yaakaar Teranga, te champ yooyee taxawandi na fa yàllaaxu. Direct News sampub laaj: kañ la président Diomaye nag di wàññi njëgub carburant ci réew mi? Ndax nag pétrole wàññeeku na, dollar bi daal dinay wàcc, lu jën di ragal géej ci yooyu la wàññi lay laajte. Yéen kaay bi dee média bi naan man dikkaatal ca man ma xamal la ni Reporters sans frontières ma ngay sàkku nag ci waxtaan yoo xam ni dëgër këcc la, ay concertation yu am diggante autorité yu réewum Sénégal ak professionnel yu média yi, ngir nag secteur u média bi bañ a rëppatal, buy rëppatal nag ànd ak démocratie bu réewum Sénégal. L'Enquête Quotidien naan man waxtu woowu campagne u gerte gi ak tàmbali waatu exportation yi fi mu ne nag ña ngay capp-cappal di maquiller fiasco boo xam ni mar day taal yi. Yéen kaay bi naan man reprise bu exportation googee am na lu làqu ci ginnaaw lees waxul. Ay baykat yoo xam ne ña ngay naqarlu bu baax a baax nanuy jéem a masquer nag échec bu Sonacos bi. Moom Sonacos sori lool ak la mu yéene woon jënd ci gerte. Producteurs yi nag ñu bàyyee leen seen bopp ca gël guy. Waxtu woowu Tribune yéene kaay naan man Jean Michel Sène borom lamp yi, askanuk Tataguine ñu ngi koy woo naan kon Jean dikkal kaay taalal nu sunu lamp yi fayal laaxu. Le Quotidien naan man boobu Sénégal ma ngay talal ñaari loxoom di dédouané wu nag waxtu ba nga xam ni moom États-Unis ma ngay imposer ay taxam ci àdduna wërngal këpp. Képp koo xam ni am réew nga nekk ci àdduna bi, fi mu ne yaa ngi jël say matukaay daal di jekk-jekkalaat say toogaay ci doxalinu Trump gi. Jeexu AGOA gi dina yokk situation ay réew yu ci mel ni réewum Sénégal. Suba teel yéene kaay naan man waxtu woowu day jëfandikoo technologie yoo xam ne dina tax ab rupture am ci procédure douanière yi. Lii nag la Sénégal fas yéene soobu. Vox Populi daal di may xamal ne FMI day fi mu ne pare na nag ngir dogal Sénégal geneenug yoon, génnee ko jafe-jafe yi nga xam ne ci la nekk ci weer yii ñu jëm. Yéene kaay bi naan man moom FMI bàjjo bi dana jox loxo Sénégal génne ko ci guuta. Chef bu bureau bu Afrique bu FMI xelam dal na ginnaaw bi mu gisee président Diomaye, gannaaw bi mu gisee ministère des finances ak bu économie. Rafetlu na réforme yi nga xam ne métti na waaye tàmbali nañ ko ci réewum Sénégal. Lépp nag tënku ci transparence leer nañ. May sa baabu économiste waxtu woowu naan nag FMI nee ñu day gisanteeg waa APR, ñi nga xam ne ñoo sax saxee alalu askan wi, ñoom la FMI war a gisee. Su ma doon président Diomaye du ñu gisee fii ci Sénégal te FMI nag dara ump ko de tension nekkoon nañ fi gannaaw bi nga xam ne ñi ngi def lii, nekkoon nañ fi ginnaaw coowal Covid li. Walf Quotidien naan man en tout cas Sénégal a ngi talal ñaari loxoom, talal ñaari tànkam, di xaar nag ay bon yoo xam ne dina andi teex teex may ree te bàyyeekoo nag ci FMI. Libération yéen kaay naan man ni ki démb moom juge bi day daal dinay inculpé Aziz Ndiaye ak ñamu àndal. Moom Aziz Ndiaye ak frère ba Masata jébbale nañ ñetti villa yoo xam ne mi ngi fii ci Ngaparu. Moom Aziz nag ñu jébbal ko ab liberté provisoire, mag ja Masata ñu def ko contrôle judiciaire. Audition ca fond ba amagul. Seeni avocat di naqarlu bu baax a baax lañ leen di toppee di recel ña nga xam ne nag laalee nañ ci dossier bi di Lamine Ngom ak Atoumane Sy. Yéeni kaay bi naan man 2021 ak tey lan daw ña ngi leen defal ab mandat d'arrêt international. Waxtu woowu L'Observateur xamal ma ne moom Farba Ngom day ñetteelu requête def na ko ci wàllu cautionnement, jébbal leen nag 44 milliards yu toftal 800 millions, toll ci 22 ci titre foncier nekk diggante Ndakaaru, Thiès, Mbour, Rufisque. Xayma ga toll ci 40 milliards ak 3 702 million gannaaw suuf soosee. Farba yi jébbale na 1 milliard boo xam ne cash lay doon. Avocat Farba yi nag yaakaar ne gannaaw caution bii dees na ko bàyyi mu dem. Les Échos yéene kaay naan maan laaj ba kay moom mooy Tahirou Sarr lan moo ko bàyyi ci kaso baak léegi? Cautionnement ni ko ko yoon digalee def na ko, jébbale na sax ci ñaari affaire yi lu ëpp lañ ko doon laaj, jébbale na xaalis, jébbale na ay suuf ak yeneen. Caution yi ñu versé ko ci autorisation bu juge d'instruction, ñu yër ba xam ne la mu cautionné baax na. Agent judiciaire bu état bi nangul Tahirou bépp procédure. Laaj ba mooy lan moo ko bàyyi ci kaso bi? Waxtu woowu libé mel ni ku naan maan jàngi leen am ay notion ci wàllu koom réew mi, mën cee débat, mën caa waxtaan, waaye mën a it joyanti réew mi. Libération naan maan Malène Amadou Niang, directeur général bu ONG IBP, ma nga ca nag ci tàggat ndaw ñi, tàggat leen nag ci transparence ak bonne gouvernance. Moom ONG IBP ci session bu njëkk bi 1000 ci ay ndaw dees na leen tàggat, ñu war a bàyyeekoo ci département yu sofantikoo ci réewum Sénégal. Moom njiital ONG IBP ba naan du ca yam, lu toll ci 3 million ci xale fas na leen yéene tàggat ci réewum Sénégal ngir ñu am ay notion ci wàllu transparence ak bonne gouvernance. Ndax nag Sénégal mi ngi ci yoon goo xam ne ci wàllu développement la, jaarale ko ci koom ak social, ngir nag mën jot li ñu bëgg ci agenda 2050 bi. Gannaaw politique yi, gannaaw ñañu fal ngir ñu lijjanti ko, faaw askan wi ci boppam am ay notion ci lu ni mel. Gannaaw ba mu tàggatee commission bu finance ci Assemblée nationale, ma nga roñ-roñi nag jëm ci ndaw réew mi fi mu ne. Source a naan maan ñu wax ci affectation Pape Malick Ndour bi jëm ci ANSD. Leeral gi moom moo di moom ancien ministre de la jeunesse, du président de la République moom moo ko nommé, dañu koo affecté te ministère bu économie ak bu plan moo ko daal di def. Waxtu woowu nga jàppit ne Le Point Actu ma nga naan nag kàddu yi dafa mel ni bokkutul ca Sàmm Sa Kàddu. Moom Bougane Gueye Dany nag xamaloon na leen député yi nga xam ni fal nañ leen ci Sàmm Sa Kàddu, naan leen la ngeen waatoon ba tax ñu teg leen ca kanam, bu ngeen demee assemblée na ngeen ko jëfee. Waxtu woowu moom Cheikh Tidiane yu moom ma ngay rogo jeeru ak di piis Pastef. Anta Babacar Ngom ma ngay opposé wu, waaye na mu ko bëggee la koy defee. Thierno Bocoum fidèle ci ay principe am, Pape Djibril Fall ne pat, Barthélémy Dias nag di encaissé, daanaka xët ya la muy metti moom képp moo koy encaissé, gisu ci wàllu te nañ ko déjjatee ci mairie bu Ndakaaru ak ci parlement ba. Dakar Times naan maan Algérie ci Algérie, Algérie ti crise yoo xam ne bari nañuy am seen digganteeg Maroc, di am seen digganteeg AES, di am seen digganteeg France. Niki démb nag nee nañu tàppit seen digganteeg Mali. Imam Mahmoud Dicko, opposant bu Assimi Goïta la, xaritu Algérie la. L'Observateur naan man coow li coow lee ngi ci violence conjugale gi nga xam ne bari na ci réew mi. Soxnaam moo saaga gelam, waa ji njoon jël soxna si dóor bañ koy toggal xewar, ñu ne déeta waaye waa ji ci boppam fase soxna si ak lu mën a am. Mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.